Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Deuxième combat baa ngi noonu ci biir géew bi. Baye Ndiaye numéro 2 la ak Bébé Yamou Sarr.
Cinquième combat la, cinquième combat.
Baye Ndiaye mi ngi noonu, yëkkati na loxoom. Waaw, Bébé Yamou Sarr tamit mi ngi noonu, yëkkati na loxoom, ay supporteram jug. Booba nekk deuxième combat bi, ndeysaan. Nga gisee ñu ngi noonu di def seeni photo. Ndeysaan, deuxième combat bi, Amadou Thiam maa ngi lay ziar, nee na ca sël borom parcelle. Waaye mi ngi noonu, deuxième combat bi ci biir géew bi, ñaari xale yaa ngi noonu, Baye Ndiaye numéro 2 ak Bébé Yamou Sarr, ñoo war a bëre deuxième combat bi. Ngay gis Bébé Yamou Sarr ngi noonu di takk ay sengoram, di wax ak entraîneur mu koy jox protestant bi mu war a takk. Ndeysaan, Cheikh Bekay, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax. Mais kii namm naa ko.
Kii defe naa la jarul namm.
Kii dafa soof sax.
Loo ko namm namm namm, bu ñëwee toog nga fàtte ko.
Doo dërëm. Namatuma la sax.
Defe yàlla borom Jandeer production Diop Fall.
Wax pareeguñu sax nga wane. Pare kii daanee loogul sax ngay kii.
Mi ngi noonu, deuxième combat bi.
Sa loxo sax.
Ñaari xale yaa ngi noonu ci biir. Ba léegi ñaari mbër yi. Mi ngi noonu ñoom ñaar ci biir géew bi. Waaw, mi ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi. Arbitre baa ngi laaj ay siisam ba xam pare nañu pare wuñu. Laaj na mbër yi ba xam pare nañu. Mi ngi noonu, sifflé na deuxième combat baa ngi noonu ci biir géew bi. Baye Ndiaye numéro 2 moom ngeen jàkkaarlool, Bébé Yamou Sarr moo leen wan ginnaaw. Ñaari xale yaa ngi lewtoo ñoom ñaar. Boobu nekk deuxième combat ci biir géew bi. Jëlal ma loolu.
Deuxième combat baa ngi noonu. Ah, attention, deuxième combat ñaa ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu. Bébé Yamou Sarr, attention. Eh, xeex nañ ba génn saako yi. Waaw, Bébé Yamou Sarr génn na saako yi. Baye Ndiaye xëttal na ko, door ko une deux, mu arrière reculé génn saako yi. Waaw, benn avertissement moom ki nga xam ne moom mooy Bébé Yamou Sarr jël na benn avertissement. Baye Ndiaye numéro 2. Attention, Baye Ndiaye day dox ci kawam, lan la bëgg? Attention, door door roofoo nañu ñoom ñaar. Attention, ba door mu daanu daam KO KO. La ilaha illallah, daan na ko. Waaw, wee daa jël coup moom Bébé Yamou Sarr, daa jël coup bi moo ko KO. Loolu moo tax mi ngi noonu démérité wul. Booba nekk deuxième combat ci biir géew bi ndeysaan.
Damaa bëgg ngeen wax ci Baye Ndiaye 2. Damaa bëgg ngeen wax ci Baye Ndiaye 2. Ñu jox ay moromam. Barke Alxuraan karim. Damaa bëgg ngeen wax ci moom. Ngeen jox ay moromam.
Jeune homme, ça va?
Sant Yàlla bu baax. Alhamdulilah.
Man leen moom ma njëkk a jaaxal. Lan moo tax nga bëri deuxième combat?
Waaw, man moo ma jaaxal sax. Bilaay wala ñi ma jox ñi yow ñii nekku si ma morom quoi. Man dama bokk si làmb. Bilaay walaay dama bokk si làmb.
Bi ma sa premier combat.
Bi ma sama premier combat arène. Bilaay walaay talaay.
Nga ne ko da ngaa tardé dugg, da ngaa yéex a dugg si làmb.
Non, deuxième combat war ma ko bëree. Mais ñu ngi sant Yàlla nag bu baax a baax, di julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Di wax Baye Ndiaye leen rek laa koy ñaan. Bëgguma xaalis, bëgguma dara, man naa bëri rek. Baye Ndiaye loolu rek laa koy ñaan. Bëre kese, man bëgguma xaalis, dara.
yomb na
Bilaay walaay.
Biñ la ko joxee ñëpp ne.
Yàlla xam ne xoolal, jox nañ ma cinq adversaires ñuy daw. Kii dama ko sant di ko gërëm. Bilaay walaay dama ko sant bu baax di ko gërëm. Bilaay walaay talaay.
Nga daane foo jëm?
Waaw, nekk si làmb rek. Ku ma làmb boole rek damay bëre. Man suba suba mu amoon avance damay ñëw bëre waat.
Sant jàpp si.
Te tey damaa ñëwee blessure. Tey damaa ñëwee blessure. Barke Alxuraan, sama yax bi. Xoolal sama yax bi moo am problème. Moo dama ko takk. Mais maa ngi sant ba équipe bi bu baax a baax a baax. Ku si gën a ndaw ba si yow ku si gën a mag. Di sant sama coach mi. Kii ama fayam. Lu nekk la may defal, barke Alxuraanu karim. Kii ama fayam, bilaay yàlla na ko Yàlla fay. Lii laa ko mënoon a fayee. Ndam rek jàll mu fi mu si jàmm bu baax. Ama fayam tamit kooku.
Anta waxoon na soo daanee.
Waaw, Anta borom reer yu neex yi, sama waa kër maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant sama maire bi. Waaw, maire Ngom, di leen sant ñoom ñëpp, ñoom Youssoufa, ñoom Amina, ñoom Ndioba. Di sant sama waa koñ bu baax a baax a baax a baax. Di sant nag fi may liggéey nag bu baax, di leen wax gars yi xaalis bëri la ñu yëkkati may ma ko, ma préparé combat bi. Waaw, di sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp. Waaw, ñëwal koñ ba. Barke Alxuraan, ñëwal koñ ba, billaahi.